Bu Jamra, ginnaaw bi nga xam ne daal am na plainte bu mu daajoon Mia Guissé ci ay wax yu mu dëkkee woon a wax ci musique am. Gannaaw ba démb nag bi ñu dégloo Mia Guissé ab diir bu yàgg ba mu génne ay avocat ak magam la ñuy déglu lañ leen wax ñu dellu si waat.
Woowee 15 heures ci fii ci cybercriminalité, ñëw na wuyu si. Bi mu wuyu see, ñu xamal ko li nga xamante ni moom moo ko fi indi, muy plainte bi nga xamante ni kii di Mame Mactar Gueye def na ko. Def na ko ci ay kàddu yu mu jàpp ni moom ak jëfin yi mu jàpp ni dëppoowul ak yoon, dëppoowul ak li nga xamante ni noonu la Sénégal di doxee. Donc biñ ko ci dégloo, laaj ko ni mu demee, moom waxaat na li nga xamante ni moo nekk ci kàddu yi, ci way yi. Te biñ ko dégloo ba mu leer, biir na ni amul dara lu ci tegginu loo xamante ni ñàkk na teggin lu ci nekk. Parce que li nga xamante ni ñi ngi ko doon wax, xëy na xale yi di ko fowee, looloo taxoon yoon jàppoon ni war na ko ci mën a déglu. Mais leeral na wax ji, xam ni yëfu artiste la. Yëfu artiste la, terewul li nga xamante ni ci ay kaddu, ci ay way, dañuy jël li ñuy woowee ay métaphore ak yooyu. Parce que li nga xamante ni wax nañ ci lu ëpp mooy way boobu nga xamante ni def na ko ak béninois boobu noonu, ak ñeneen ñoom ki nga xamante ni naataangoom muy Bass Thioung. Mooy bi ñuy way bay wax naan na dugg. Mais bi mu leeralee ñu wan ni, parce que xam nga da ngay jël mbir rek, nga jël fin ba, bu ko defee ñëpp jàpp ni da ngay wax loo xam ne tegginiwul. Fekk na boo xoolee ci way boobu mi ngi koy leeral ni ñi ngi jël misaal ci kuy football, wax ni xol bi yaa ko moom. Doo toog ba yaay capitaine, da ngay dugg, na dugg. Foofu la woon. Bi mu leeree, ñu gis ni kat lii kat jarul woon kat ñu ciy soriantoo. Looloo tax ñu waxtaan boobu ba tey, indi ci leeral yi, wanewaat vidéo yi, wanewaat audio yi. Mu leer que ni ki nga xamante ni woon nañ ko tey muy artiste bi Mia Guissé, ku fonk la li nga xamante ni mooy yoon, ku fonk la Sénégal, fonk public am, et kuy bàyyi xel la tamit ci ñi nga xamante ni mooy xale yi nga xam ne ñi ngi koy topp, bëgg ko lool. Donc du ci jëfam, du ci xalaatam loo xamante ni jëm na ci wàllu di yàq ndaw yi wala loolu. Loolu moom leer na ni nekkul ci ay jëfam. Ci loolu lañ ko ni baax na, déglu nañ ko, mën nañ ñibbi si jàmm, dellu ci ay mbokkam. Mu waral mu génn fii, sant leen bu baax ci teewaay beeg taxawaay bi.
Et j'en profite pour dire aux gens qui disent que Mia dañ ko bàyyi muy def lu ko neex parce que tout simplement xaalis bi moo tax. Ngeen xam ni Mia suñu kër moo si gën a pauvre. Ku xam Alassane Guissé papam xam ni que Mia jógewul ci famille wu n'importe qui. Ku ma xam man xam moom ci ki mu topp, xam ni ko ñoo ko ëppale fuuf. Donc les gens qui pensent que Mia ñun famille am dañ toog di ko seetaan muy def lu ko neex, ñi ngi nax seen bopp.
Ndax da ngeen di plainte après?
Loolu dinañ ci ñëwaat, di ngeen ci am ay nouvelles léegi, parce que nous n'allons pas nous laisser faire. Te Mame Matar, na nga xam ni ni nga nekkee ci ay tànku Mia Guissé, maa ngi ci say tànk. Ni gars yi di waxee cof tànk cof tànk, boo cofee benn rek ma cof beneen.
Jeex na, merci.
Non, loolu dinaa si ñëw. Man du ma moom xam nga moom lu xew rek mu gis média yi. Moom chaque jour mu gis média. Te gis nga kilifa soo waree am looy wax, da nga koy waxtaanee ci sutura, régler ko ci sutura. Am nga siège, yow nga ne sa ONG nu mu tudd ONG islamique Jamra islamique, du dëgg. Nous ne sommes pas dans un pays islamique, hein. Nous sommes dans un pays laïque. Bu doon tey si on est dans un pays islamique, kon ñun ñëpp kenn du fi taxaw. Kon boo duggee Almadi, xale yi nga fay fekk ñu taxaw, gendarmerie yi di leen rob gauche droite, te kenn jàpp leen, du fi am. Kon ku fi sàcc dagg nañ sa loxo, kon ku fi rey nit rey nañu la. On est dans une religion de tolérance. Yàlla suñu boppam ci boppam moo njëkk a joxe tolérance.
Mi ngi noonu, Yàlla njëkkee joxe tolérance la ay kàddu yi magam. Nee na nag dina jëmmarloo ak Mame Makhtar Gueye. Gannaaw ba nag Mia nee na woon waxul na dugg feneen, waaye na dugg bala kaaya moom la doon wax.
Waaw, am na solo son bu Mame Makhtar moom li ko war rek la def. Gis naa ni soxna si kat yii muy sol nii si penc mi baaxut, mu woo ko waxtaan ak moom. Ni ko boo mënee bàyyi sa sol gi si woo ko si njekk. Ndaw si ni ko waa d'accord. Après sax ndaw si génnaan na défier ko, mais Pape Makhtar daa bàyyi mu sedd. Gisaat ne muy way na dugg. Mame Makhtar woowaat ko waxtaan ak moom pour ñu bàyyi na dugg gi. Ndaw si ba mu demaatee di wayaat ni na dugg googu muy bañ a dégg. Na dugg lay bañ a dégg. Défier waat ko foofu. Mame Makhtar doog a dem pelente ñi. Mame Makhtar du pelente moo mën a wax si àddina, du la pelente te woowu la waxtaan. Premier round, deuxième round, troisième round la la Mame Makhtar di pelente ak koo mën a doon.
Waaw.
Premier round, deuxième, premier round bi téléphone la yàgg moom. Deuxième round bi day def, day woo benn site waxtaan ak moom wala mu dem si benn télé. Troisième round bi pelente. Nan la Mame Makhtar Gueye di doxee. Léegi nag ki nga xamante ni mooy Mia, am na gaa yi génn di ko kaasanaa, am na way yi fi gën a garaaw. Dëgg la. Wëral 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 ñu daje songu ma jàppal si ndigg li nangam te bul ko yërëm. Yooyu.
Waaw.
Way woowu wayu jàngale si biir néeg la.
Jàng ci biir néeg.
Waaw, sa jëkkër day liggéey wàcc, soxna si xaw naa rusoo, mu daal jàpp si ndigg li wër wër wër, ñu daal di dajee kottante affaire yooyu. Loolu am njàngalim sëy la, te ñi koy diglu mënuñoo def dara si penc mi. Bari na fi way yu gaa yi naan kii wayoon na fi yëkkatil ma xool, boo liggéeyee wàcc sa soxna yëkkati, gisal li ma sañ sa tey.
Waaw.
Nga xool. Loolu am njàng sa sëy la.
Waaw, loolu mooy yëkkati ma
Loolu day jàngale néegu sëy. Way yooyu mënut a heurter kenn si mbedd mi, mënut a yàq société bi. Xam nga naa.
Li ma yaa def nag.
Mais lii ma yaa def nag moom lu mu mën a yàq la, ndax yow jigéen ñëpp yaa ngi gis ñu ngi laal seen awra yi, jigéen ñëpp ñu si ëpp.
Waaw, di tooyal seen làmmiñ di ko ci teg.
Dangay gis ñaan ni daal di ko di def ni seen loxo bi na way. Jigéen ñëpp loolu la ñuy def léegi.
Dañ koy def seen làmmiñ tooyal ko def ko ci.
Waaw, ni ko si tàpp.
Waaw.
Affaire réewande yooyu ñuy def lañ war a bàyyi.
Waaw.
Te loolu nag fii lañ ko jëlee.
Si. Waaw, loolu moom mayaa moo ko challenge.
Waaw, tooyal ba pare la am sa awra.
Maanaam jël sa làmmiñ tooyal ko sa loxo te teg ko sa awra.
Léegi yow loolu kon awra man moom daal lu kenn mënta expliquer si ab télé son yi.
Waaw, loolu moom. Mais magam ji nag nee na moom itam ma ah kay Modou, ah kay non sérieux, wallahi barki Alxuraan def na ko. Non, def na ko laa wax, waxuma Modou bi, dama ne def na ko.
Non, bàyyi baal Moodu kaay, bàyyi ko foofu, bàyyi ko.
Non, dama ni Modou.
Xam nga miyaa nag bari na fi boo yoo xamante ni ma ni
Waaw, non, dama ni def moom, dama ni def na ko booy di ko challenge.
maa ko gis.
Waaw.
Léegi nee nga na dugg, gis nga son yi bu ne woon douzième gaynde na dugg bu leen ko yërëm, kuy wax dara.
Luy loolu.
Douzième gaynde na dugg bu leen ko yërëm, ku koy wax dara.
Waaw, boo waxoon loolu, waaw, nee na fa affaire football lay wax.
Waaw, daa waroon wax douzième gaynde na dugg te bu leen ko yërëm.
Non, remplaçant bi toog ci banc bi lay wax.
Waa dama ni remplacement bi dañ mënut a tudd ne douzième gaynde na dugg te bu leen ko yërëm, danañ xam ne football lay wax. Mais moom day jël kii bi di def nii di joxañ awra bi, loo xam ne bu àggoon sa awra wa gaañ ko moom lay yox.
Ci Yàlla. Yaay wax waxaar.
Yaa ma laaj de.
Mais laajuma la lii ngay wax de. Man Mame Matar laa laaj ak kaddu, man kaddu avocat bi laa tegal ak kaddu magam laa laaj. Kaddu avocat laa la tegal mu wax, ma tegal la magam mu wax, nga ñëw ne ci leneen.
Ah, damaa xam ne
Ñëwal.
sooy wax naa dëgg, na dugg joo xamante ni bu àggee gaañ la, nga ne fubal la, na dugg jooju muy wax bu àggoon gaañ ko, kooku mënut a nekk fubal. Kon il faut que ñu arrêté si yéen yii ñuy def.
Waaw.
Nit mën naa wax dara, kenn du la wax dara, nit wax dara ñu wax la dara. Il faut que ñu xam ne loolu dafa am ba si lislaam, loolu dafa am ba si société bi. Son bi mën naa bañ a wax dara, kenn bañ ko wax dara, Assane wax dara ñu woolu Assane, ñu ne pourtant son bu wax na lu mel noonu.
Waaw.
Mais dañu xool son bu nam ko waxee ak lam sa jublu, mais Assane nam ko waxee ak lam sa jublu. Assane li mu wax dañu arrêté Sénégal, day yàq société bi. Maam Maxtaar li ko war a def na ko.
Ok.
Léegi nag li si des mooy yoon bu joxee mi yaa dëgg sax garaawut, Maam Maxtaar moom na def li ko war rek, yoonam nekku si.
D'accord.
Waaye saa bu ko defaatee na dugg, dana ko pelante balaa gaañu joxe hélas.
D'accord. Njóogu.